Xibaar bi fi wàcc si mu di Abdou Faye, di kenn ki bokkoon ci ñetti ñi ñu jàppandoo woon ak Baye Modou Fall alias Boy Djiné. Moom nag Abdou Faye dafa mujjee xaru ni ki démb ci guddi ca commissariat central bu Ndakaaru, ginnaaw bu mu fa nekkandoo woon ak Dame Sy Cheikh Ndiaye, di ñett ñi nga xam ne ñoom la ñu jàppandoo woon ak Boy Djiné. Tey ci àllarba ji la ñu fas yéene woon janoo ak procureur bi ngir nag def retour au parquet ngir li nga xam ne moom la ñu leen di toppee ay complice doon jàppale ki nga xam ne moom moo di Baye Djiné, Baye Modou Fall, ngir bëgg a daw génn ci réew mi. Néewëp Abdou Faye nag, ginnaaw bu ñu ko jëlee ca commissariat central bu Ndakaaru, yóbbu nañ ko ca hôpital Aristide Le Dantec ngir amal li nga xam ne moom moo di autopsie. Suñu naataango yi di Dakar Actu ñoo xamle lu ni mel. Sunugal 24 di wéy di topp boobule xibaar ba lépp lu ci yembaat dinañ ci dikkaat ànd ak yéen ngir andi leen cay leeral.